Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci seen chaîne bi. Bu fekkee gën nga ci chaîne bi, abonnel, nga bës cloche notification bi, waaye itam nga partagé ko ba jeneen man ci daal di jot. Dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi ñeel limogeage premier ministre Ousmane Sonko ni ki démb ci aljuma ji jàpp tey ci samedi ji ak suba ci dimanche ji itam, mu nekk ay xibaar yoo xamante ni ba tey jile penc mi moom lay waxtaanee. Moom mi di Ousmane Sonko, nekkoon premier ministre bu Sénégal, moom nag ni ki démb ci aljuma ji di 22 mai 2026 la ñu daal di annoncé foofa ca RTS national du Sénégal. Ba 22 heures jotee daal, moom mi di Oumar Samba Ba, nekk secrétaire général de la présidence, moom daal moo daal di ñuy annoncé que ne décret numéro 2026 100 1128, le président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina jël ab dogal daal di jeexal mboolem fonction wu kii di monsieur Ousmane Sonko, nekkoon premier ministre. Waaye itam lii lee nekk loo xamante ne moom mi di Ousmane Sonko daal di ci wéet benn yoon, ndax itam ministres yi ak secrétaire d'État yi ak membre gouvernement yëpp daal daa nañuy bokk ci bi lépp limogeage, ndax mën naa ne tas na gouvernement bu Sénégal jamono jile moom président de la République. Kon la ñu mën a jàpp mooy réewum Sénégal jamono ji ñuy àddoo daal amatuñu ab premier ministre, ndax Ousmane Sonko mi ko nekkoon daal dinañ koy limogé niki démb ci aljuma ji, waaye itam tasaale li nga xamante ni moo di gouvernement bi. Kon jamono ji daal la ñu mën a jàpp mooy président de la République dana formé waat ab gouvernement ci fan yi ñu daal di jëm, moom mi di président Bassirou Diomaye Faye. Ci li la nag bi lépp limogeage nag mu daal di koy amal ci contexte boo xamante ni bari na kenn ku nekk gis-gis bu mu ci am, ndax jàpp nañ ne ab tension moo daal di am ci ñoom ñaar ñile depuis ay weer, maanaam ci ay weer yoo xamante daal dañuy nemmeeku ne kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daal seen jàmm des na lool lool par rapport ak ni nga xamante daal noonu la ñuy doxalee. Kii di président Diomaye nag moom jamono ji daal nay amal ab interview ginnaaw ba nga xamante ni nag moom mi di président Bassirou Diomaye Faye mooy interview bi nga xamante ni amaloon na ko le 2 mai. Lam ci daal di woon xamal mooy bu noppee am confiance ci kii di premier ministre Ousmane Sonko rek da koy daal di limogé. Kon nag ginnaaw limogé na, kon la ñu mën a jàpp mooy confiance daal la amatul ci kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw limogeage bi leen nag, moom mii di Ousmane Sonko nag lile daal di woon na koy tontu ci ay heures yoo xamante nag daal na dem foofa ca Assemblée nationale, daal di amal ab question d'actualité seq ko ak ñi nga xamante ñoo di député yi. Ginnaaw loolu nag ñii di député yi nag daal di woon koy poser ay questions yu baree bari ñeel divergence bi nga xamante daal dinay am. Moom mi di Ousmane Sonko nag daal di koy assumer pleinement que ne divergence nag daal dinay am, waaye nag teewul benn yoon la war a dox di dox. Bu dee divergence am na, mën nañ koo jàppee ci politique, waaye nag bu dee liy gouverner réew mi moom amul benn yoon divergence, ndax ñoo koy defee na nga xamante ni rek noonu lañ ko daal di war a defee. Ginnaaw loolu nag moom mi di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko limogé ni ki démb ci aljuma ji ba 22 heures jotee, moom nag daal dinay amal ab post foofa ca page Facebook am. Moom la mu ca daal di posté mooy: "Alhamdulilah, ce soir je dormirai le cœur léger à la cité Kër Gorgui." Kon moom mi di Ousmane Sonko daal, ginnaaw bañ ko limogé ca aljuma ja daal la daal di xamle lii ne daal dana fanaani foofa ca cité Kër Gorgui tëdd ak xol bu féex, waaye itam sant Yàlla bu baax a baax ci lu ni mel. Ginnaaw loolu nag daal dinañuy desaat ci lu ni mel ci rupture bi nga xamante ni mën nañoo jàpp ne ab politique ab ay duo yoo xamante daal dinañ ko wax, muy Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Lii leen nag nekkoon lu door depuis 2024, waaye jamono ji la nag mën nañ ne daal ab siège institutionnel daal la ñu daal di nemmee ko foofa ca Pastef. Kon li ñu mën a jàpp jamono ji le mooy diggante kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom daal dinay jeex tàkk. Donte ni nag ay fan ci ginnaaw kii di Cheikh Bara Ndiaye moom daal di woon na ci dikk ci nu mu gën a yaatoo ci li la mel, ndax moom nee na woon kat kii di président Bassirou Diomaye Faye mu ngi jot ay menaces wala ay pression yoo xamante mu ngi jógee foofu ci international, ngir nag di ko xamal ne daal da nga war a tas gouvernement bi, dàq kii di premier ministre Ousmane Sonko. Waaye lii nag lay mel ni ba président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy dëggal, ndax dàq na Ousmane Sonko, waaye itam daal dinay tas gouvernement bi. Jombul ne fan yi ñu jëm daal dina sampaat li nga xamante ni moo di gouvernement bu bees. Li nag nekk loo xamante jamono ji économiquement buñ ko xoolee daal, jamono ji daal Sénégal mu ngay amal ay renégociation avec ñi nga xamante moo di FMI, waaye itam di wéy di amal ay découverte ci li nga moo di dette bi nga xamante ni ñu bari ñu ngi ciy wéy di wax ba tey jile.
Ñeel li nga xamante ni moo di caisse noire bi nag, ñenn ci Sénégalais yi jàpp nañ ne nag caisse noire bi nga xamante ni kii di président, kii di premier ministre Ousmane Sonko daal dina ci prononcé wu foofa ci Assemblée nationale daal, bokk na ci li nga xamante ni daal tax na ñu daal di koy limogé, ndax la ñu gis daal mooy wute na ci lool gis-gis ak kii di président Diomaye, ndax génnam gu mujj gi nga xamante ni amal na ko le 2 mai daal, la mu daal di xamle ca caisse noire ga mooy am na ci loo xamante ni daal kenn mënu ko contrôler, te kii di Ousmane Sonko la mu gëm mooy caisse noire bi daal dañ ko war a contrôler ci anam bu mucc ay boo xamante ni dañuy xam fan la ab dërëm dugg, lépp loo xam daal nañ ko ñuy def daal ñu daal di koy xam. Mu mel ni léegi daal wute gis-gis kii daal ñenn ci Sénégalais jàpp nañ ne waral na ñu daal di limogé kii nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci poste premier ministre bi nga xamante ni daal di war na cay nekk. Ginnaaw loolu nag gis nañ ci ay réaction yu bari, waaye itam ñenn ñoo xamante ni jamono ji daal nañuy jébbal seen ay li nga xamante ni moo di seen ay lettre de démission, maanaam démissionné ci poste yi nga xamante ni daal di woon nañ leen koy teg niki tey jii di le 23 mai 2026, yem ak samedi daal daal nañuy gis ku mel ni Mouhamed Abdallah Ly, moom mi nekkoon directeur général du musée des civilisations noires. Moom nag daal nay annoncé ab démission ci réseaux sociaux yi daal la ko daal di xamale. Moom daal nee na daal nay déposé li nga xamante ni nag moo di ab lettre démission. Naka noonu itam kii di El Hadj Dan Diagne, nekk directeur général de la Sonacos, moom itam daal nay publier que ne alhamdulilah, je viens de déposer ma lettre de démission. Moom itam di Abdou di moom itam di El Hadj Dan Diagne, moom daal dinay déposer ab lettre de démission foofa ca poste DG bu Sonacos. Naka noonu itam Khadija Mahécor Diouf, ñu gën koo xam ci maire bu Golf Sud, moom itam nekkoon présidente du conseil de surveillance de l'agence de développement local, moom itam ni ki tey jii la daal di fësal li nga xam moo di ab lettre de démission. Moom mii nag kenn ku nekk daal dina koy gis ci weer yi ñu daal di mujj génn, moom muy fësal li nga xam moo di ab position, waaye itam di woo responsable muy ministre yi ak DG yi, kenn ku nekk daal di fësal sa position bi nga xamante ni daal dina koy am, te ñu bàyyi ngarale gi. Moom mi moo ko doon sàkku ci DG yi, waaye itam ci ministre yi, doon wax que ne kenn ku nekk daal jot na sëkk nga daal di wane sa appartenance, wane fi nga far, nit ñi xam dëgg-dëgg fan nga nekk, ndax dañoo jàppoon ne kat da ci am ñoo xamante ni jamono ji dañuy daal di mbubboo Ousmane Sonko te gëmuñu ko. Waxalaan moom nag muy sàkku ministre yi ak DG yi kenn ku nekk daal di fësal position bi nga xamante ni daal na koy am. Moom mi nag ni ki tey la daal di jébbal ab lettre am, nekkoon présidente du conseil de surveillance de l'agence de développement local, moom nag daal dina jébbal ab lettre de démission ngir nag di sàkku démissionné ca poste bi nga xam daal di cay nekk. Moom nag day wéy di am cohérence ci engagement ak loyauté bi nga xamante ni am na ko ci ginnaaw Ousmane Sonko. Moom nag loolu la jàpp ne moom daal day wéy di soutenir kii di Ousmane Sonko, waaye itam day wéy di ànd ak moom ci lu ni mel. Moom moo ko daal di xamle, moom mi di Khadija Mahécor Diouf, nga xamante ni ñëpp daal dinañ koy wala ñu ëpp daal di nañ koy ràññee ci lu ni mel, ci taxawaay yoo xam ne daal na koy am toujours, mu koy fësal ci position bi nga xamante ni daal na koy am ci Ousmane Sonko ak engagement bi nga xamante ni am na ko ci ginnaaw kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw loolu itam kii nga xamante ni nag moo di Dame Mbodj, nekk DG de la société de gestion des infrastructures publiques dans les pôles urbains de Diamniadio, moom nag de Diamniadio et du Lac Rose du SOSIP, moom nag daal nay fësal ab lettre am moom itam ngir démissionner ca poste bile, moom mi di Dame Mbodj. Kon mel daal vague de démission la ñu daal di nemmeeku fan yi ni ki démb ak tey, ginnaaw ba nga xam ne daal nañuy libéré wala daal nañuy limogé ki nga xam moo di Ousmane Sonko ci poste premier ministre bi. Kii di Waly Diouf Bodiang, moom ñu gën koo ràññee itam ci ginnaaw Ousmane Sonko, saa su nekk mu koy défendre ci lu nekk, nga xamante ni moom la mu daal di gëm mooy Ousmane Sonko point, gëmul keneen. Moom nag la mu daal di waxoon nga xam daan na koy wax ay fani fan da ko daan wax, waaye ay weer ci ginnaaw mu ngi ko doon wax, ci la woy di delluwaat. La mu daal di xamle mooy: "Je suis c'est Ousmane Sonko et comme je vous l'avais dit, tout finit par finir." Moom daal loolu la daal di xamle jamono jile, moom mi di Waly Diouf Bodiang, te loolu mu waxoon ni ki ay fan ci ginnaaw moom la daal di réitéré waat. Kon daal moom mi daal mission Ousmane Sonko bu jeexee ci gouvernement bi, la ñu mën a jàpp moom mi di Waly Diouf Bodiang mission dafay daal di jeex, ndax nee na une autre période vient de démarrer. Dans la dignité, nous irons avec Ousmane Sonko au palais en 2026. Yile position nag nekk loo xamante ni dan moom yàgg na koy daal di fësal, moom mi di Waly Diouf Bodiang, waaye itam ñeneen ci ñi nga xam ñoo di ay responsable yu Pastef, ñoom dañuy wëy di fësal li nga xamante ni nag moo di seen ay taxawaay ci Ousmane Sonko. Ñoom daal la ñu jàpp mooy Ousmane Sonko ca la ñuy commencé, ca la ñuy yem, waaye Ousmane Sonko 2029 la ñu daal di jàpp ne dañ ko war a yóbbu fa ca palais. Ñoom daal loolu lañ jàpp ne mooy vision bi waral sax ni ki démb ba ñu limogé Ousmane Sonko ba dogal bi wàccee, askan wi daal di jot Ñu bari ci sénégalais yi wala ñu bari ci waa Pastef ak sympathisants yi daal dinañuy daw mobiliser wu dem foofa ca cité kër góor gi, daal di teeru kii di premier ministre wala kii di ex premier ministre wala président bu parti Pastef, daal di ko fay teeru, ànd ak moom di jubilé, waaye itam di ko sant, di ko jaajëfal ci taxawaay bi mu am, waaye itam di wéy di fësal seen engagement ci kii di Ousmane Sonko. Kon daal la ñu jàpp jamono jile mooy Pastef moom dañu daal di wéy di ànd ak seen président bu parti di Ousmane Sonko. Ñoom nag ñu daal di jëm ci ab congrès boo xamante ni dañu ko amal ni ki la 6 bi ñu daal di dëkkmal. Jombul ne balay loolu itam kii di Ousmane Sonko dana génn amal ab bilan wala mu amal ab déclaration ñeel limogeage bi nga xamante ni daal dinay des ci penc ba tey askan bi di ko waxtaanee. Loolu moo fi gën a fës ci xibaar yi. Dañ leen di sant baax, di leen gërëm, di wax ne way leen di abonné, di partager, waaye itam bu leen fàtte di bës cloche notification bi. Daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.